Maaleykum mbokk internet yi, tey ku woote Awa Ama, Awa Ama borom Pikine. Tey ñu ngi fii nii ci Pikine, ndax xam naa ne ambiance kese la. Awa Ama bu wootee, dëkk bi day yëngu, artiste yëpp ñëw wuyu si ko. Kon Awa Ama du ñu def lu dul daal di ànd ak moom xool tànn beeru tey bi ni muy joxee. Yéen a ngi ànd ak nag Kambaay la Lion ci émission ambiance 2.0 dëgg la.
Dëgg la, waaw, gis nga Awa sunu rakk la, sunu xarit la. Ñu ngi koy ñaanal lii yàlla na ko def ay édition yu bare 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 bare, ndax moom nit bu baax la, sunu doomu réew la, sunu doomu dëkk la. Muy jigéen boo xam ne nag dafa bëgg showbiz, bëgg aar. Lii mooy sunu warugal, mooy ñu ñëw teewee ko rek. Yaa
Borom single bi ne bëggoon nañoo xam it lan ngay waajal.
Ñi ngi ñëw incha Allah, ñi ngi waaj ay affaire yi, ñi ngi waaj ay affaire yu bees tax nañ ñu bàyyi xel rek, léegi léegi ñu ngi ñëw incha Allah.
Waaw, mais maa ngi lay siyaar di la bégee bu baax, maa ngi sant.
Ama, Awa Ama xewle.
Waaw.
Ñëw wuyu si ko. Looy wax Awa Ama?
Waaw, Awa Ama, li ma koy wax mooy li mu ñu lebal lañ ko delloo. Awa, ku xew la ñëw na la wuy si, ku xew la sonal na la. Nit ki nag, xam nga, amul lu dul bësam, te nit doo ko xeebal bësam. Waaw, xam na loolu, mais dañuy ñëw wuy si ko, mu xam ni carrément yëg-yëg bu ñu jox delloo nañ ko, loolu képp la, waaw.
Waa, ñuy profité ci occasion bi, ndax ku ne xam na ne ñu ngi ci fin d'année bi. Looy waajal ci fin d'année bi?
Waaw, maa ngi Grand Théâtre nag 1er janvier. Loolu nag mooy sama événement phare, ubbi at bi incha Allah. Waaw, am naa tamit yeneen affaire yoo xamante ne mooy loolu, mais incha Allah rabbi daal, li ma gën a ñor mooy 1er janvier, Grand Théâtre.
Looy wax sunu télé bi, Tacko TV?
Waaw, mais dëgg neexul, maa ngi leen di siyaar, mais dëgg neexul, yéen a ngi tooyal xol yi. Yàlla na leen Yàlla defal tawféex, Yàlla yokku lépp. Fi ngeen ko teg foofu la jàpp too baay, bég naa, waaw.
Bu ñu jógee Sabar Awa, ku ne xam ne waa ADMS ñuy def soirée sénégalaise, mooy fecckat yëpp, Ndeye Pa Moussa, Oumou Sow, Aïda Mbathio Ndiaye, Mame Bassine Ndiolé, ah.
Kulim Dioum.
Waaw, Kulim Dioum, artiste yëpp daal. Sele lëmbal baa ngi fa. Kadja ngi nii toog, doomu Ndeye Gueye gay def maa ngi fa.
Yaa wax loolu. Dawa ci dara.
Fay naa la, sama xarit.
Mbaa yaa ngi sa jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax sax.
Lan la li nga def, lan la, lan la?
Ah, xam ngeen ne Awa Ama kat su wootee ko ñu Ama nii rek la ñu war a mën a def. Du dëgg. Ànd ak sama tailleur mu defar ma ba mu baax, Kader Fall sama góor. Séeri uray ngay sama doomu ndey, gis naa la. Sa noir ñemewu ma ko de.
Awa Ama, ku ne xam na ne artiste bu mag la.
Dëgg neexul.
Fii ci Pikine ngeen ñëw wuy si ko, loo leen di wax Awa?
Awa, ah, dañ koy encourager rek. Li ci kanam raw li bët, li yàlla na ko yàgg a def muy gën a réussir nii, parce que neex na, nit ñi ñëw nañ, ambiance bi neex na. Awa daal bu xewlee nii rek la war a mën a mel, dëgg neexul.
Loolu rek a waral ma toog fii. Sàcc dama ko oyofal, pourtant dama koo zirik, dama koo zirik oyofal ko, def ko sañ sa ñaareel. Xanaa neex, ah, xanaa di ko ñaanal bu déwénee yàlla na ko yóbbu stade.
Waaw, Tacko TV, nee naa yéen a mujjee génn, waaye yéen a gën a séew fi réew mi toll. Xale yëpp yéen la ñuy wax. Xoolal Tacko TV, joxuñu la lekk, joxuñu la naan, Tacko bu ñu la bàyyee, je m'en fous.
Nii rek laa def, jàppale sama rakk Awa Ama, doomu Sidi Diop, baax gën riis, xale bu baax, déggal ay magam. Moo tax ma sàjj rek ñëwal ko ba mu bare doole. Non, non, duma ko xeeb. Pikine dañuy nelaw sax di sañse, moo tax duñu xeeb lu ñu sol. Ah, Tacko TV ca kaw ca kanam. Yàlla ngeen dem ba yegg comme Sooro Touba ni mu yeggee, yàlla ngeen yegg foofu ci barke Sëriñ.
Mais xale bee nga.
Mu may sargal Pikine, may bàyyi contrat am dem di jouer feneen. Dañu annulé boobu. Jules Badiane ma ne ko nañu annulé boobu, lu xaalis bi bari bari nañu ko annulé, parce que benn nit bu la bëgg jar naa daw ba dee. May ñaan képp ku fi taxaw boo ma tàccalee Awa Ama, yàlla na la Serigne Babacar Sy tàccu. Te nit ñi nag di ko comprendre te xam ne Awa moom bëri na xët-xët, bëri na coow, mais yàlla dafa dogal ni nit ku baax la.
Dëgg la.
Te man.
Yéen a ngi woon nag seen émission Ambiance 2.0 ànd ak Tacko TV, la lumière du cœur. Yéen a ngi woon ak Adama Kambaay, Adama la Lion, dëgg neexul. Tey nag maa ngi Mor Dieng moo ma solal sama tailleur bu ñaawul boobu noonu. Mor, kontaan naa si yow, yàlla na sa jàmm yàgg. Aca dëgg la.